Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëwaat ci mbirum CAF Award bi nga xamante ne tey jii ñu ngi amal li nga xamante ne mooy segg gi ñeel mbir moomule, muy Ballon d'Or africain wala meilleure équipe wala meilleur coach ak meilleur jeune. Yooyu yëpp nga xamante ni nominé woon nañu ña koy xëccoo ba noppi. Tey jii nag tàmbale nañuy segg ñi nga xam ne, dégg nga, ñoo des ci finaliste yi. Bu ñuy xool nag ki nga xamante ni mooy Sadio Mané, Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, voilà, ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ne jamono yi dem nañu ci li nga xamante ni mooy final bi. Ndax kat fi mu ne nii, li nga xamante ni mooy meilleur jeune bi, ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr moo ca teewaloon Sénégal, moom itam bokk na ci ñi nga xam ne dem na ci final bi. Voilà, meilleur coach, meilleure équipe, yooyu yëpp dinañu ci ñëw, te yooyu yëpp bu ci nekk Sénégal mën na ko gagné ba fii ñuy waxee. Bu ñu xoolee tey jii la ñuy amal li nga xamante ne mooy segg googule, final bi nag nga xamante ne ci la ñuy jox ki nga xam ne moo gagné mbir mu nekk. Loolu mu ngi war a xew le 21 juillet, nga xamante ni mën nañu wax ne fileeg boobu daanaka 10 fan képp a ci des, dinañu xam kan moo am li nga xamante ne mooy Ballon d'Or africain ak kan moo xale bi gën a xereñ ci Afrique. Loolu yëpp dinañu ko xam, waaye tey jii ñu bari segg nañu leen, am na ñu ñu génnee, am ñu ci des. Finaliste yooyu wax naa leen ko, ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly mooy ñetti sénégalais yoo xam ne bokk nañu ci, ànd ceeg yeneen juróom-ñaar, muy ki nga xamante ne mooy Aboubacar Vincent, mooy Vincent Aboubacar bi nga xam ne attaquant Cameroun bi la, moom moo nekkoon sax meilleur buteur ci CAN bi nga xam ne weesu nañu ko. Bokk na ci itam ki nga xamante ne mooy Toko Ekambi. Toko Ekambi dem na ci final bi. Kii di Sébastien Haller, Riyad Mahrez. Riyad Mahrez sax moom mos na gagné li nga xamante ni mooy, dégg nga, meilleur joueur africain. Ki nga xamante ne mooy Mohamed Salah, moom itam moo ngi ci, ak kii di Achraf Hakimi. Voilà, ñooñu ñooy 10 joueurs yi nga xamante ne jamono bi ñoo des ci finaliste yi war a xëccoo li nga xamante ni mooy, dégg nga, Ballon d'Or africain bi nga xam ne filee ki fan yu néew dinañu ko dal di joxe. Ñeneen ñi ci des ñëpp segg nañu leen, kon 10 yi ñoo ci des ci jamono bi. Bu ñuy xool nag li nga xamante ne moo ñaal lii di, dégg nga, meilleur coach yi, su ñuy xool ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé, moom itam mu ngi ci El Tactico, dem na ci finaliste yi. Ndax xam nga bu ngeen di xool bu njëkk 10 la ñu woon, fii mu ne nii 5 ci des. 5 yooyu nag bokk na ci ki nga xamante ne mooy Carlos Queiroz, portugais bi nga xam ne moo doon tàggat ñii di Égypte, yóbbu woon leen ci final CAN bi nga xam ne weesu nañu ko, bokk na ci finaliste yi. Pitso Mosimane nekk, dégg nga, sud africain, moom waa Afrique du Sud la, ak kii di Tom Saintfiet bi nga xamante ni moom mooy entraîneur bu Gambie, moom waa Belgique la, nekk di tàggat équipe bu Gambie bi, moom itam bokk na ci finaliste yooyu la. Ki nga xamante ne moom la ñu wax, dégg nga, Walid Regragui gi bokk na ci, ak kii di Aliou Cissé. Mooy juróom ñooñu ñooy xëccoo li nga xamante ni mooy finalu li nga xamante ne mooy entraîneur bi gën a xereñ ci li nga xamante ni mooy atum 2022 bii ñu nekk, wala bokk diggante 2021 ak léegi. Ndax kat li nga xamante ne mooy CAF Award bi gëjoon na am depuis 2 at ci ginnaaw. Ki nga xamante ni nag mooy Pape Matar Sarr, comme ni ma leen ko waxee léegi, dafa bokk ci finaliste yi. Xam nga ñu ngi tànn li nga xamante ne mooy, dégg nga, meilleur jeune, muy xale bi nga xam ne moo gën a xereñ ci li nga xamante ne mooy Afrique. Loolu itam Pape Matar Sarr bokkoon na ci 10 yi ñu tànnoon, tey jii bokk na ci li nga xamante ne mooy finaliste yi. Voilà, best young African player, Sadio Mané, Pape Matar Sarr bokk na ci ñi nga xam ne dem na ci final yi, ànd ci ak ki nga xamante ne mooy Hannibal, ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax, dégg nga, Dango Ouattara, ak Karim Konaté, ak ki nga xamante ni mooy Kamaldeen Sulemana, nekk joueur Ghana. Ñoom juróom ñii ñooy xëccoo li nga xamante ne mooy final bi. Voilà, kon daal bu ñuy xool daanaka côté yëpp ñii di Sénégal teew nañ ci. Même bu ñuy xool meilleure équipe, équipe bi nga xam ne moo gën a xereñ, muy, dégg nga, top 5 national team of the year, Sénégal moo ngi ca, Burkina Faso la koy xëccool, Cameroun ak Égypte ak Maroc. Voilà, loolu mooy juróomi équipe yoo xam ne ci la ñu war a tànn ban équipe moo nekk, dégg nga, équipe bi gën a xereñ ci Afrique ci li nga xamante ne mooy atum 2022. Kon suñuy xool daal ba fii ñuy waxee, Sénégal sansam mu ngi ci fépp. Sadio Mané, Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, kenn ci ñoom amaan na mën na gagné Ballon d'Or, ndax ñoom ñëpp dem nañ ci final ba. Pape Matar Sarr mën na gagné meilleur jeune bi nga xam ne mooy koy xëccoo ak yeneen i ñeenti xale. Meilleur coach, Aliou Cissé mën na ko gagné, ndax moom itam dem na ci final ba. Sénégal mën na nekk équipe bi gën a xereñ, ndax yooyu yëpp ba fii ñuy waxee suñu chance mu ngi ci, ndax yëpp dem nañu ci final yi. Li nga xamante ne nag mooy segg gu mujj gi ak joxe li nga xamante ne mooy trophée yooyu le, war nañu ko amal la 21 juillet. Ci la ñu xam kan mooy kan, kan moo gën a xereñ ak kan mooy, dégg nga maam, xale bi gën a xereñ. Loolu yëpp dinañ ci ko xam fileeg 10 fan ci kanam, muy la 21 juillet bi ñu dëkkmal. Buñ jógee ci loolu nag, danañu wax ci lu aju ci mbirum transfert ki nga xamante ni mooy Abdou Diallo. Moom kayiti xibaar yi dañoo biral ne Tottenham kat ndeke yàgg nañu ko bëgg bu yàgg ba léegi, ndeke ñoo ngi koy topp, waaye ñii di Paris Saint-Germain dañ ci laxas jaan. 30 million lañ doon laaj Tottenham, 30 millions d'euros. Kon mel na ni ñii di Paris Saint-Germain amaana dañ bëgg a tardeel Abdou Diallo, bu fekkente ne ñoom bëggal dugal nañu ko ci liste of joueurs yi nga xam ne dañu leen bëgg a jaay ba noppi laxas ci jaan. Loolu mbir la moo xam ne doy na waar. Nee nañu de Tottenham nekkoon na équipe boo xam ne def nay pexe ba sonn ngir signé kii di Abdou Diallo, waaye xaalis bi ñu leen laaj moo bari loolu. Loolu moo waral ba ñu mujjee sax dal di dem ab ki nga xamante ne mooy Clément Lenglet bi nga xam ne Barcelone ñoo leen ko abal, ñu officialiser transfert boobule ay fan rek ci ginnaaw. Voilà, mais Abdou Diallo mooy ki nga xam ne moo leen taxoon jóg, waaye daal gannaaw boo xam ne mënuñ ci jot, ci la ñu dal di dem jëli kii di Lenglet bi nga xam ne.
Moom dal nañu, dégg nga, officialisé ab transfert am foofu la ca Tottenham, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Phil Foden, Phil Foden nekk joueur Manchester City. Kayiti xibaar dañoo biral ne kat Man City dañu ko tegal contrat bu yees ngir mu prolongé, waaye nag bi ñu ko tegalee 150 000 de livres par semaine, daf ko dal di gàntal, daf ko rejeté. Ñu dal di yokk, dégg nga maam, 200 000 de livres par semaine. Voilà, loolu mooy li nga xam ne dinañ ko tegal. Su ko defee mu signé 6 ati contrat. Te kii di xibaar biral nañu ne gëm nañu ne boobu moom dina ko accepté. 200 millions ci xaalisu Angleterre semaine bu jot mooy li nga xam ne moom la Man City tegal kii di Phil Foden ngir mu prolongé, war a continuer ak ñoom, bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. Kii di Timo Bakayoko nekk ki nga xamante ni ab joueur Chelsea Football Club dana gis ne 2 at yëpp dañu koy able. Able woon nañ ko ca Napoli daaw jéeg, daaw ñu able ko ci AC Milan. Voilà, kii di xibaar yi biral nañu ne Olympique de Marseille jamono bii ñooy koy topp, bëgg ko signé, yóbbu ko foofu la ca France. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax, dégg nga, Skriniar bi nga xamante ni moom joueur Inter de Milan la te Paris Saint-Germain donc ko topp bu yàgg ba tey. Kii di xibaar yi biral nañu ne fii mu ne ni Paris Saint-Germain pare nañoo fay li nga xamante ne mooy 70 millions d'euros ngir daal di compléter deal boobu, daal di koy wan gannaaw. Voilà, kon Inter ñoom caaxaanuñu. 70 millions mooy li nga xam ne moom la mooy tax ñu bàyyi seen défenseur bi. Kii di xibaar biral nañu ne Paris Saint-Germain pare nañu koy fay, su ko defee ñu daal di féetale transfert boobu la ca gannaaw. Ki nga xamante ni nag, dégg nga, moom la ñuy wax Rafinha, moom itam ba fi ñuy waxee transfert am ak Barça soo teggul de, waaye moom jamono bi de kii di xibaar biral nañu ne dafa teg pression ñi nga xamante ne ñoo di Leeds United ne nañu ko bàyyi mu dem Barça, moom daa bëgg a dem. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo xew. Voilà, moom nag gëm na ne ñii di Leeds United dañ ko bàyyi mu dem Barça, donte ne Barça ñoom it yokk nañu li nga xamante ne mooy offre bi ñu tegoon. Bu ñu sukkandeko ci kayiti xibaar, Barça dina teg na lu toll ci 55 millions d'euros. Voilà, te gëm nañu ne kii di Rafinha gëm na ne Leeds United war nañu ko mën a accepter, su ko defee ñu dal di koy bàyyi mu dem. Ñu jàpp ne fileeki fan yu néew wala fileeki waxtu, anytime, transfert boobule mën nañu ko complété, bu ñu sukkandekoo ci kayiti xibaar yi. Équipe nationale féminine buy équipe bu Sénégal bu jigéen bi nga xam ne jamono bi ñu ngi toj fële ca Maroc di jouer ci li nga xamante ne mooy CAN bi te qualifié ci quart de finale. Ñoom nag ki nga xamante ni mooy Zambie la ñu war a dajal ci quart de finale. Sénégal Zambie la war a dajal. Loolu nag du nekk loo xam ne dina yomb benn yoon. Voilà, Zambie moom ay daanaka mën nga wax ne ay góor lañ gën a niru ka jigéen, moo tax match lay doon boo xamante ni, voilà, dina nekk lu jafe loolu pour suñu gaynde yi. Ak lu mën a xew, gëm nañu ne war nañ ci mën a génn, ndax boobu suñu ko gañee rek mooy qualifié nañu ci mondial ba, te loolu moom dafa nekk loo xam ne ci objectif yi la bokk. Voilà, gannaaw loolu ki nga xamante ne mooy Marcos Alonso wala Marco Asensio nekk attaquant wu Real Madrid, moom nag kii di xibaar yi biral nañu ne fii mu ne nii ñi nga xamante ne Newcastle United pare nañoo fay lu toll ci 20 millions d'euros ngir signé ko, ndax kat moom ba fii ñuy waxee kat prolongé wul de. Asensio, Real dañu ko ne mu prolongé wala ñu jaay ko, moom ak Dani Ceballos yëpp, waaye daal ba fii ñuy waxee prolongé wuñu seen contrat. Moo tax Real pare nañu koy jaay te Newcastle pare naa teg 20 millions d'euros ngir signé ko, bu ñu sukkandikoo ci kayit yi xibaar yi. Ki nga xamante ne mooy Lewandowski moom jamono bii nag ñi koy liggéeyal muy kaam dañoo mer lool, ndax kat dañoo gis ne Barcelone fay na lu toll ci 45 millions d'euros, ñii de Bayern dal di koy rejeté. Loolu nag daf leen bett. Li tax mu bett leen mooy nee nañu ñoom nee nañu ki nga xamante ni mooy Sadio Mané 30 at la am de, làq na 30 at, Bayern signé ko ci 32 millions d'euros. Voilà, Lewandowski nag jamono bi mu nekk ci 34 ans, 34 at, ñu tegal leen ci fan 30 millions ak 40 millions muy 45 millions d'euros, ñu dal di koy rejeté. Loolu nekk na loo xam ne ñoom nee nañ mënuñu ko comprendre, ndax nee nañu Bayern moo Sadio Mané moo gën a nekk xale te 32 millions d'euros képp la ñu ko jëndee. Lan moo tax coon mënuñoo bàyyi kii di Lewandowski mu dem Barça ci 45 millions d'euros? Loolu nag nekk na loo xam ne ñoom merloo na leen daal. Fii ñu waxee ñoom mënuñoo comprendre Bayern ana lan la ñu bëgg. Voilà, li ñu bëgg du dara lu dul bëgg Lewandowski des foofu. Loolu daal lañ ci mën a jàngat, ndax Bayern bu ñu sañoon Lewandowski du dem. Voilà, loolu mooy pexe yi nga xam ne ñoo ngi koy nas jamono bile. Ki nga xamante ne mooy Trincao nekk joueur FC Barcelone, kayit xibaar yi biral nañu ne mu ngi fële ca Portugal, war a matal li nga xamante ne mooy ab transfert am ca Benfica. Benfica ñoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Trincao bile. Kayit xibaar yi biral nañu transfert boobu moom jàpp nañu ne maanaam daanaka sotti na. Trincao day nekk joueur SL Benfica jógee ca Barcelone. 10 millions d'euros nag moom la ñuy xaar ci transfert boobule, bu ñu sukkandikoo ci kayit xibaar yi. Jamono yi mu ngi foofu la ca Portugal. Real Madrid ñoom ki nga xamante ni mooy, dégg nga, Alexandre Isak nekk attaquant Real Sociedad, jamono bi moom la ñu teg bët, moom lañ bëgg signé, indi ko teg ko ci gannaaw Karim Benzema, su ko defee muy wutu wanteeg moom. Jamono bi ñoom waa Real ñu ngi koy topp. Moom 22 at la am, nekk na xale bu mën a football nag, ab waa Suède la. Jamono bi kayit xibaar yi biral nañu ne Real bëgg nañu ko signé gannaaw bi ñu libéré kii di Jovic mu dem fële nga xamante ni mooy ca Italie. Tanguy Ndombele nag nekk joueur Tottenham, moom kayit xibaar yaa ngi biral ne fii mu ne nii moom ak Tottenham daanaka leer na, ndax Tottenham dañu koo saam ci marché bi. Fi mu ne nii tàqale ko moom rek la ñu bëgg. Voilà, ñu ngi defi pexe ngir jaay ko, te jàpp nañu ne buñ demee ba mois de août te gisuñu benn équipe bu ko bëgg, su boobaa dinañu wax waxi appelé ko. Mais fii mu ne nii moom jaay ko la ñu bëgg rek, su ko defee mu daal di dem. Dégg nga maam, ku mën.
Football a ngi nii, waaye ñàkk chance dëgg moo tax mu war a génn foofu la te Tottenham, ndax ki nga xamante ne mooy Antonio Conte sax booleetul ko ci groupe bi nga xamante ne fi mu ne nii pare naa liggéey ak ñoom, ndax li nga xamante ni mooy pré-saison yi équipe bi muy yóbbu sax boolewul ko ci Tottenham. Fi mu ne taxale ko ak moom rek la ñu bëgg. Li xew nag xaw ma ko, waaye daal fi mu ne nii moom mu ngi dund jafe-jafe foofule. Niki daaw nag ñu ngi ko able woon fële ci Olympique Lyonnais, waaye li ñu doon xaar ci moom sax daanaka mën nañu wax ne gisuñu ko, ndax temps de jeu demeewul woon noonu. Voilà, kon loolu rek lañ doon indi kii ci tënk. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.